Ñoom ñëpp ay fenkat la ñoo xam ne seeni mbir ñoo mën ay xaar diir bu gàtt lay am. Moom it day duggaat ci aaya ba rek, mattaxun xalil bu gàtt. Après ñoom ñëpp danañ xool dañu mujj torox. Mu mel ni waajoo bëgg a xar géej gi. Dégg naa ko sax mu ne après man la ci njëkk labal. Xam naa ne man moom dana waar. Léegi moom noonu di wax loolu, moom dugg na ci aaya bi. Neex naa muñal leen ko. Léegi tey insha allahu taala ñaar am, mu xar géej gi wala mu dem sàmmi.
Ñenn si ñu bëri indi explication bu waral Kounkandé, ku mel ni Kounkandé war a yëkkati yooyu kàddu. Ñenn ñi jàpp ni ab jinne ko dugg ba tax muy wax loo xamante ni xëj na moom mënu ko wala loo xamante ni tegginul. Yow sa bopp nga yëkkati ay kàddu ni Kounkandé day màndi.
Li ma ci mën wax daal mooy
Sëñ bi da nga koo teg bët gis ko muy màndi.
jëmm jooju ngeen di tudd noonu, su ma sañoon ñu jàll automatiquement ci question bi ne ma lu tax. Dafa am benn ay ak benn xadis boo xam ne ak benn ay boo xam ne bu nit di wax dara nga xam ne fen la, ngay bénéfice ci wax ji di ko jàllale pour mu gën a yaatu. Yow it boobaa da ngay xem ak xatte moom mi fen. Ndax waa ñu ngi débat ci temps, perte temps bu ñàkk fayda mooy ñëpp xam nañ ne géej gi waa ji mënu koo xar. Léegi nag ñu bëgg jël suñu temps di ci commentaire. Ñun bu waa ñun ñu ngi bëgg a ñàkk fayda. Nañu ko bàyyi. Neex na.
Waaye sëñ bi dafa am yi wala da ngay dem.
Tam xar gi léegi mu ñëw insha allahu taala. Fan yu néew la ak ay heure rek la. Mu xar ko mbaa mu dem sàmmi. Ndax xam naa ne bu ko xaree mu mënu ndox daa la ci ndox mi. Ñaareel bi, bu ko xarut dana dellu Fuuta bàyyi, dana boole mbay ak sàmm. Sénégal moom bu waa moom dootu fi ñaarati.
Foo teg ni day màndi?
Mooy li ma la waxoon léegi rek. Képp ku fi nekk di xoote wilaaya, di xoote ak mën-mën goo xam ne nekku ci yow, Yàlla da la may ab bis bu ndànk, bis bu gàtt boo xam ne moom lañu coow. Bu jaaxee nag mbugal topp ci. Mbugal gi nag mooy dootoo amati na daan am, kenn du la gëmati, du la wax ci mbedd mi tranquille. Foo jaar ñu ne diw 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 diw.
Waaye sëñ bi dafa am penn da ngay dem wala bàyyi ma dem ci Pawlish Mbaye laay ñëw sax, mais du ma wax ci Pawlish sax ndax gis nañ la ci beneen plateau, yenn plateau yi nga wër di ko wax.
Voilà, vas-y, vas-y, vas-y.
Mais damay ñëw ci côté bi nga toogee di tëkku Pawlish, tëkku ne dinaa def lii ci xaj, dinaa dem ci marché def laa, bu dee lii balaa muy dee di ngeen ko gis, affaire yooyu noonu. Waaye nga doon nit boo xamante ne sénégalais fonk nañ te da ngay feeñ télé, waaye toog di tëkku doomu aadama bu jékki-jékki woon rek Pawlish loolu dal ko, ndax gàcce du la dal yow?
Dama la benn affaire. Booy ñàkk teggi ni ci internet bi yëpp di saaga képp, man du ma ci baal kenn, parce que saaguma la ndey, saaguma la bàyyi, waxuma ak yow, waroo may tontu, waroo ma saaga, du parce que du ma sa morom. Boo ñàkkee way jur nag, ñàkk kilifa ba attaqué ma, barke alquran karim, lu ma ci mën ci zaahir danaa ko def, lu ma ci mën ci baatin dinaa ko def. Amut maslaa, amut ma dem te ñëw.
Mais
Ñaareel bi, beneen bi, li ngeen tudd noonu, débat bi waa jooju ñu coow loolu noonu, xam nga jàll na. Lu tax yéen journaliste yi coow day am ba jàll ngeen téye coow la rek?
Non, teewuñ coow li, mais dama ne est-ce que loolu bu ko daloon, est-ce que loolu bu ko daloon yow, bu ko daloon, ndax doo toog sa ruq ne ah su ma sañoon du ma def lii wala su ma yëgoon?
Tax bi ngeen créer leneen jàll si leneen. Su ma daloon ak lu mën a am daal mooy loolu bu fekkoon ne jamono ba amee nga ma posé question ma tontu.
Waaw, bañ amee gisante wuñu woon nag sëñ bi.
Passé na. Waaw, mais passé na, passé na, passé na.
Mais sëñ bi, man à chaque fois ci li ngay dundee yàllaay kese, ci loolu lay bëgg di gën di sukkandiku pour mun di la laaj samay laaj, parce que quand même ce n'est pas rien nit ki taxaw ni man yàllaay kese moom laay dund. Donc ngay dund yàllaay kese bi à chaque fois di ko prôné, foo toog nga ni yàllaay kese laay dund. Moo ne yàlla moom nit da koy tooñ, tuub ko.
Ba ma toogee fii léegi wax naa yàlla kese dund.
Waa, d'accord, nit yàlla nit da koy tooñ, tuub ko, jéggalu ko, yàlla jéggal la. Lu tax yow tey jii bala nit ki tooñee nga xam ne nit ki tooñ na la, nga bëgg nekk naan da nga koy tëkkuwante moom? Pourquoi mënoo taxaw taxawaayu yàlla, lamboo jikkoy sangu-sang yi bu tedd bi, ni diw kat tooñ na ma, waaye man baal naa ko ci xol bu sedd guy? Je pense que ni loolu mooy esprit de dépassement bi nga xam moom la li ñu doon xaar ginnaaw ba kilifa la.
Waaw, xam nga Sénégal laa jaaxal nag ma li Ousmane Sonko di wax rek, xamuñu daal ku tooñ ku fayu daal ñu ne yow la. Waaye loolu kenn réew mi kenn lay dem. Bu fekkee réew mi ku tooñ ñu félicité la, ku fayu ñu ne pourquoi tant ngay fayu. Ñaa ñuy xeex keñ, boo fekkee ñuy xeex keñ xattel bu ñu yoree yar kenn ku ne nga téye yaram sànni. Waaye da ngay bëgg daal téye yar ba saa da nga saa dóoral. Man ma am ay soxna, am ay doom, bokk ci askan wu baax, ab nit taxaw teg ci man tuuma goo xam ne du dëgg.
Samay mbokk di ko dégg, samay doom di ko dégg, samay soxna di ko seetaan. Loolu kañ laa ci set fii si àdduna? Te yàllaa kese bokkut ak maay yàlla. Yàllaa kese mooy noo ñëwee rek ma ànd ci yow, parce que yow ci biir yàlla ji la nekk di yàlla nag, leneen la yegguñ ci yàlla. Moom sañ ne moom mooy yàlla, moom am na droit ku tooñ ku neex mu boo ko tooñee mu jéggal la, moom la. Man nag doomu aadama la, moo bind moom ci matadi, wax na ko ci alquran comme ni Moussa Dramé sañ naa ku ma tooñ ma toppante yow fu mu yem neex. Te ñun sëriñ si nag bu ñu bëggee bàyyi internet bi lu neex waaye wax ñu naan noo sëriñ nga doo tontu, bu yàggee ñun dañuy ñàkkal fayda, duñu xam valeur imam, valeur sëriñ.
D'accord. Ñu dégg la ci fan yee nga ni yow tey jii ñeme ngaa toog fësal sax ñi nga xamante ni mooy liste nit yi nga xamante ni mën nañu dugg safara, te dégguñu la yow nga wax ndax safara ngay dugg wala àjjana. Foo teg loolu?
Waaw, sa kii waa ji mu tegal loolu fan laa ko waxee? Tegal nag mu tegaloo ko fan laa ko waxee loolu?
Non, Penda topp ko, toppal sa question ba mu sës.
Penda, waxal waa ji mu dagg ko tegal ñu ko fii fan laa waxee ne li si ñu dem safara ñëpp xam naa leen.
Wax ji mooy da nga koo musut a wax wala musoo ko wax?
Mais waaw, c'est ça.
Non, dama ko laaj na ko dagg andi ko rek.
Ah, da nga ko mos nga ko wax.
Xam nga non
Dama bëgg mu dagg ko andi ko fii rek. Moom moo ne gis naa na ma andi dalil bi.
dañ ni non dama ni la ñu gis la fan yi nga ni yow yëkkati ay kàddu ci YouTube bi, nga ni ñeme nga sox toog ci plateau ni diw ak diw mi dañuy dugg safara, te yow dégguñu la benn yoon nga ni yow mii sëñ Moustapha Dramé, yow mii nga xam yaa koy wax, yow safara ngay dugg wala àjjana. Li ma laajte dafa leer, loolee foo ko teg?
Xam nga nitu safara yomb na,
Yomb naa xam wala yomb na?
yomb naa xam, yomb naa xam te yomb na. Xanaa xamoo def lu bon moo gën yomb def lu baax. Xanaa xamoo ne alquran rek la yàlla waxee ne safara dina fees dell, mais ajana dana fees moom ci alquran Oustaz Alioune Sall jàngut ko.
Safara.
Ajana dana fees, benn ustaas jàngut ko. Safara nag moom dana fees dell.
Woykat bi de woyoon na ne safara dina fees, àjjana dina fees.
Safara yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dana dem ba jël doomu aadama dugal leen biir safara, mooy def katu bàkkaar, def kat lu bon yi, dem ba safara naan ko yàlla dolli ma, dolli ma, dolli ma, dolli ma, dolli ma.
Daw ko soxor.
Ci la yàlla jóg jël soxoru di nit ñi ñoo soxor ci seen bopp. Da ngay gis ponkal mu ne wëng na wëngalan li yàlla digale xaraam ñëpp di ko teg bët, nga taxaw di ko défendre wala nga nekk ci ko dëba ca te nga ne bëggu ko jigéen ñi. Te yàlla yaa ayyuhal lazina aamanu qu anfusakum wa ahliikum naar, yéen ñi gëm yàlla, xëy yéen doomu aadama yi, fegal leen seen bopp safara, fegal ko seen jegeñaale. Mais Moustapha Dramé gis na ne musique araam na, mu ngi koy wax bëgg ñëpp bàyyi ci xel bala yàlla, mais yow du am dégg-dégg boobu noonu, parce que da nga bokk ci ba nee ci bàqara, bokk nga ci yàlla ñi nga xam ne yàlla tapp na seen xol yi, tapp seen nopp, tapp seen bët, dañuy tax gumba lu kenn mu leen orienté ci lu baax, lu bon rek ci lu sëgg. Imagine tey ba ne ko fi ne kilifa araam njaalo dafa araam njaalo, gars yi ni ma gars yi ñu amee waaye day font kii moo soof
Njaaloo koy dafa aram, ñëpp xam nañ ko.
njaalo fu mu araamee. Jamono ji tamit may wax ak yow, li maanaam commande bi gën a seer, commande bi gën a bëri gën ba ci dëkk bi, xam nga ban commande la? Préservatif ak pilule de lendemain.
Préservatif noo ko waxee léegi?
Waaw, ak pilule de lendemain mënu ma tur bi.
Léegi nga lan a gën a cher sëñ bi?
Ay sëñ benn
Ah rek wala commande bi gën a bëri moom.
préservatif,
Dama ne jamono ji may wax ak yow préservatif xaw ma préservatif,
Lan?
préservatif.
waaw, mënuma tur bi parce que xaw ma ko, ak pilule de lendemain.
Waaw,
Jamono ji moom moo gën a bëri ci pharmacie.
mais xamoo ko noo def ba xam turi préservatif ak plus ñu koy waxee moom leer na de sëñ bi. Mais sëñ bi buñ jógee ci loolu, balaa Vito di laaj laajam, coowal góor coowal wa
Ah, te yaa ngi may corriger ba leeroon nga dooma corriger. May ma dëkk boo xam ne loolu fa gën a bari, ay xale yuy jàng, ay xale yuy jàng, ay xale yuy jàng école, même pas 18 ans, 19 à 20 ans, def planning, ay xale yu ndaw di jàng.
Waaw sëñ Penda, xalaat Penda ni ngay feree ne Penda mi moom lan la moom.
Réew mi fu ñu jëm?
Man su may freiné
Ñu bàyyi xel ne boo liggéey buñ dajee Yàlla subhaanahu wa taala mu yëg dugal ak te ñu nekk fi def lu ñu neex lu xalaat.
di bërëxal lu am solo sax, man loolu daf may neex, mais su may freiné naan ay damaa téye sa roue te sama roue bi mu ngi fonctionné, daf may xaw a jaaxal. Mais sëñ bi, coowal góor jigéen bi temps yi ci dëkk bi, ginnaaw ba yow tamit gis nañ la temps yi ay sorties yoo def, mais gisuma benn yoon fu nga xamante ni daal wax nga ci lu nga xamante ni man mun naa ni su ma ko seetaanee dama ciy bég bu baax a baax. Dama bëgg daal nga dikk ak ñun ci charia bi nga jàng, ngay fàttali nit ñi li nga xamante ni moom la yàlla tënk ci alxuraan wax ko ci góor jigéen, ak tamit sa gis-gis par rapport ak ampleur bi nga xam ne ñu ko commencé di jël fii ci réew mi.
Góor jigéen ak seen sest yi moo tax sowaare ba mënoon képp ko fa dem safara nga jëm. Xamul tax dama gis ñaari góor ñu taxaw fecc ba tegante ay tuñ di funante, mooy gën a théâtre kon ni ñu gisee ci télé bi.
Foo leen gisee? Waaw, kon da ngay seetaan yooyu.
Benn benn ñaareel bi, fépp fu loolu am seste góor jigéen la.
Te bokkut ak sax musique ba, bokkut ak fecc ma, yooyu yëpp dafa xaraam. Waaye sàcc boobu ngeen boole ci. Xatteeb góor jigéen lañ koy atte. Xatteeb góor jigéen nag dëkk waayam fenn la, safara lañ jëm. Booy xool Allemagne ak Suisse, jamono ji dëkk baa ngay mbënd ak ndox, nit ñaa ngi lépp ci biir ndox ma, parce que ñoo gën a couvrir góor jigéen ñi. Loolu lañ xam ñun ñu ci alquran, moo tax ñuy xeex góor jigéen ak farmuus ak lépp lu aju ci yooyu. Góor jigéen moom, xale bi judd démb jàngu sax xam na ne Yàlla subhaanahu wa taala moom xamut maslaa gu muy def ak moom du jël rek dugal bi safara. Góor jigéen ak farmason.
Donte ni tuub na.
Fu da nga gis góor jigéen tuub?
Non, nit ki bu tuubee wala laataa muy faatu laa la.
Ay bu dégg tuub, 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 xam nga baat tuub bi firi.
Waaw, mais nit ki mën na tuub, soppeeku, bañ a nekk
Foo déggatee ko tuub nag mooy wax je kooku mooy no comment, maanaam tuub nga, no comment, tuub nga, alhamdulilahi rabbil alamina, la ma bëggoon xam na.
Jeex na kon.
Tuub kañ moom boo ci yeggee moom gisoo Yàlla.
Ndax fi ñuy demee.
Te yow nga fexe tuub.
Ci naka?
Ndax li nga sol dafa xaram.
Sëñ bi.
May ma, li Yàlla wax laa lay waxal. Ma toog fi ba jóg te jàngalu fi benn masala fiq wala laayoomu ko biir, amut njëriñ. Dama bëgg moom mii bis ni ki tey muy sol lu dagan. May ma, boo ma invité woon fii, boo ma invité woon fii, Buñ bokkutoon plateau, konoon du ma la gis ba di la wax lii.
Safara la jëm wala?
Del sol lu dagan bis ni ki tey. Bàyyil ma gerfaas kol moo gën a moins cher. De ko tekki sa bopp bi. Robe yomb na. Yooyu yëpp yomb na nga di ko sol, moo gën lii. Ëllëg boo dee Yàlla mun laa yërëm, boole la ak ñoom Oustaz Sall yi nga xam ne yëpp incha Allah taala ëllëg àjjana.
Li ma wax moom duma ci commentaire parce que yedd la te am na solo.
Ay ñoom ay ak ñoom Vito, ñun ñii la ñuy dajal àjjana incha Allah. Sëñ bi tamit bu waxee mbirum góor jigéen, moom du wax ndax góor jigéen dafa xaraam wala yooyu, ndax loolu ñëpp xam nañ ko. Mais combat bi, ndax dañuy gis waa Jamra, waa ànd sàmm jikko yi ak ñeneen ak ñeneen ni ñu jëlee combat bi. Combat góor jigéen, est-ce que ni ñu koy xeexee Sénégal noonu la, wala naka la ñu war a xeexee góor jigéen Sénégal?
Man daal maa ngi leen di féliciter, waa Jamra, waa ñoo ñëpp maa ngi leen di féliciter. Xeex bi ñu ko xeex daal am na solo. Na gën a dëgër. Fi ñu teg seen tànk nag fii la, na dëgër. Dëgër de. Na dëgër. Góor jigéen gu lamb lamb ci dëkkee, buñ la gisee nañ la loolu.
Nañ la lan?
Nañ la loolu.
Loolu mooy lan?
Loolu mooy loolu.
Loolu du loolu.
Sëñ bi wootewul jàmm te loolu nekkul Yàlla digle.
Nañ la loolu kay ne loolu.
Góor jigéen bu ñu gis daal ci dëkk bi nga lamba lamari, nañ la loolu.
Ah, kon ñu rappeler leen, vous suivez c'est Blabla Buzz sur Sénégal 7, Vito Gaye, Penda Badji. Tey ñuy dalal Serigne Moustapha Dramé. Gis nañu seeni réaction, gis nañu ni ngeen soppee sax moom sëñ bi, toog ak moom di waxtaan. Vraiment dañuy neex te neex na leen yéen ñuy seetaan. Sëñ, damay bëgg ñëw rek ñu daanalee ci mbir mi mooy Sénégal, bu ñu bëggee mu defaru, bu ñu bëggee mu teguwaat ci raay yi, bu ñu bëggee mu jaar yoon, ku yeewu am dépense, ku bëgg xaru tabaski am xaru tabaski, te bu ñu deewee ñun ñëpp ñu dem àjjana, fan la ñu war a teg suñuy tànk?
Retour aux valeurs.
Tuub dellu ci Yàlla rek. Tuub dellu ci Yàlla mooy yaakaar jullit. Tuub. Ngi benn sëriñ fii mu ubbee ko lool di am teraanga, nga yaakaar ne mu ngi jëfandikoo ismul azam bu rëy, wala nga yaakaar ne mu ngi sangoo safara su rëy, fekk benn baat la nga di ko wax rek, mooy astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Képp ku koy wax sa gémmiñ nga saxoo ko, nga fexe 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 ba lépp loo mën a def ba nga xam ne nii ki moo ko Alxuraan daw oto foo ko fekk mi ngi jàng benn ci. Noonu la nit war a fexee am habitude fu mu mën a nekk rek tudd si la ne astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Même booy nelaw sax yéene ko soqal nelawaale ko. Benn jaamu Yàlla du mel nii ci àdduna bii, Yàlla di la xañ teraanga àdduna. Na boobaa di nga am yërmande ci jaamu Yàlla yi, di nga am sutur ci ñoom, di nga am ci ñoom wekk goo xam ne ci Yàlla lay jógee. Ñaareel bi, lii bu amee dalee ko ci suñu kilifa aada ya ngànk réew ma, ñoom it Yàlla da leen yëngi ci wenal lu ñu suqalee entreprise yi ak jeunes yi ak yépp lu ci aju ci réew mi. Waaye bu lii amul nag moom, bu ñu yaakaar ne beneen solution mën na am ci àdduna. Li njëkk mooy nañ daw dellu ci Yàlla. Xale buy dox ci mbedd nga caw ko, day njëkk li muy njëkk xalaat mooy daw dellu, daw dem ci yaayam. Ñu ñëpp nag lëngoo nañu seetaane, Yàlla caw nañu, nañ da dëpp dellu ci moom. Loolu mooy solution bi. Waaye couvre-feu, état d'urgence, yëpp yu ci xajo mënut rek dara.
Bu doo réglé dara, coronavirus bi jeex na ci àdduna bi. Dëkk yëpp confiné nañ ni def nañ état d'urgence nangam nangam, jot solution. Nañu dellu ci Yàlla d'abord. Yàlla suturaal ñu, jéggal ñu, yërëm ñu, jël feebar coronavirus bi mu jógee fi.